Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ci njiitul Serigne Abo Mohamed Mbacké, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, Serigne ci ndigalul Serigne Cheikh Anta Mbacké, xalifa Serigne Modou Rokhaya Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Modou Rokhaya gépp. Serigne Cheikh Anta Mbaye, ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Thialla Mbaye, xalifa Serigne Abdou Khoule Mbaye ca Longoor Mbaye, mooy am mbégte dellusiwaat di ñu fàttali ak a yëgal bis bi nga xam ne moom la daan ñaanal ay waajuram di Serigne Modou Rokhaya Mbacké ak Serigne Abdou Khoule ak Soxna Thialla Mbaye, muy màggalu Longoor Mbaye. Màggal googu nag ren jàpp nañ ko gaawu 28 ci weeru tubaab, dëppoo ak 29 ci weeru kori bi. Serigne Cheikh Thialla Mbaye di ko yëgal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak mboolem kuréeli xasida yépp nag. Di ko yëgalit Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir, Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Xabbaan Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, Serigne Serif Fanta Madi moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Di ko yëgalit Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Mourtada moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Di ko yëgalit Serigne Mbacké xalifa Serigne Moustapha May ca Darul Mouhty. Di ko yëgal Serigne Sam Mbacké xalifa Serigne Mbacké Astou, Serigne Mamor Mbacké Touba Toul, Serigne Cheikh Abdou Mbacké xalifa Serigne Amdi ak Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal Serigne Lamp Ndiaye, maire bu Cilmaxa, Serigne Moustapha Sylla, maire bu Ñaaxeen, sous-préfet Daouda Mbaye bu Ñaaxeen, commandant Guèye bu Pekes ak mbooleem notable yi nga xam ne ñoo nekk ca tundu Mbakol wépp. Di ko yëgal fu daaray alquran mën a ne ak daaray xasida, mi ngi sàkku ci ñoom lépp luñ mën a jàng ci alquran ak xasida ñu jàng ko te yéene yool ba kilifaam yu tedd yooyu nga xam ne ñoom lay fàttaliku. Serigne Cheikh Anta Mbaye nag nee na mi ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, rawatina mbooleem ko aju nag ci kër Serigne Modou Rokhaya ak noo ci ajo, waaye rawatina ko askanoo ci Mbakol ak noo ci askanoo, mi ngi la ko yëgal. Gaawu lay doon 28 mai incha allahu rabbi, dëppoo ak 29 ci weeru kor wi, mu ciy sàkku teewaayub ñëpp, di ñaan ku fa teew Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na faj sa aajo ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.